Préparé ku mel ni Bébé Saloum te xamoo leen ko.
Waaw, aajowu ko. Ñun suñu bopp la ñu xam, suñu bopp la ñu wóolu. N'importe ku ñuy wax rek dañu war a bëre. Waaw, aajuwul ñu xam ko. L'essentiel ñun nuñ suñu mënin, suñu pexe ak suñuy feem nañ ko ñu war a teg ko. Waaw, loolu rek.
Mais lamb fu mu toll nii, fu tolluwaay lamb instant yi fu mu toll nii, gis nga lamb fi mu toll léegi, yaakaar naa ne ñëpp ne mi ngi teg beneen jéego. Noo gisee lamb léegi?
Waaw, benn jéego bi xëy na kii bi rek moo bari rek, coow li moo bari rek, waaye benn jéego bi moom du ñu jaaxal ñun, parce que fee mu bëree ñu daan gis gisatuñu ko, mëninu bëree ñu koy gis gisatuñu ko, nit ñi bari nañu, gàllaaj yu bari rek la ñu gis, coow li ba dul jeex, waaw.
Mais léegi dafa mel ni ñu bëri dañu boole rek ko dañ naan bëri ba mag ña bañ bëgg ci mag ña nekkatu ci xale yi. La nga jàpp ni mooy jafe-jafe bi loolu?
Ah, li ñuy jafe-jafe ji mooy xale dañu bëgg lu yomb rek. Waaw, nanguñu nañu war a di jàng bëre la ñu jàngewul bëre rek. Waaw, affaire bi bëre la.
Mais est-ce que tamit école de lutte yi waruñu see bay xar seen tànku tubéy?
Dégguma.
Ah, est-ce que tamit école de lutte waruñoo xar seen tànku tubéy nga xale yi war a jàng bëre?
Ah, école de lutte ñun suñu bos la ñu xam ci beneen ñi, ñun toppatoo ñu leen. Waaw, ñun li ñu xam daal ñu ngi koy jox suñuy xale. Waaw, ñuy préparé nañu, pare nañu, jour J la ñuy xaar incha Allah, waaw.
Naa la.
Jaajëf.
Alhamdulilah.
Mais tey seen teew ngeen de Serigne Ndiaye de woote fi tey bis bu am solo.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Jëm le 25 décembre ci arène nationale, diggante ba ki nga xamante ne nii
mooy Bébé Saloum. Dëgg la, waaw, mais sant Yàlla rek, parce que tey Bébé Saloum ñun nekk sant quoi, parce que yàgg neen xam nga jox avance bi, gars yi di ko delloo. Comme tey moom am na jàmbaar ba jël avance bi, loolu sant Yàlla la quoi. Mais di wax ne gars yi ne xam lu mënu ñàkk la rek, maanaam daa bokk ci yoon wi rek. Mais Serigne Ndiaye dëgg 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 dëgg, Bébé Saloum tax ko jóg nag, gars yi ñëw ba rek moom.
Mais dafa mel ni ni ngeen waxee nii da ngeen a xeeb ki nga xamante ne
Non, non, xeebuñu ko. Kooku ñun dañ ko yar, kooku suñu rakk la, te ñun dañ ko yar, dañoo xam kam mooy Serigne Ndiaye 2. Comprendre nga, kooku roi des arènes la. Kooku ñëwul pour ay bëri nii nii rek, kooku maanaam kooku roi des arènes la. Nag gars yi yëpp ñëw, xam nga mbëri ci kaw ku ko maanaam kuy jël jëlal léegi, te xam ni tôt ou tard da nga ñëw bëre moom force. Mbër la, champion la, xale la, téye na boppam. Ñun ñëpp ay grand frère lam la, moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko. Barki Mouhamad day doon roi des arènes.
Nan ngeen war a nan la Medina war a ñëwee nga xam ne mooy arène nationale?
Waaw, mais mobilisé wu rek, parce que doomu Medina moo xewle 100% Medina. Man mi wax yow ni Saloum Saloum la, mais sama damaa ñëw bokk sama damaa ñëw boole sama bopp ci biir Medina, waa Medina bëgg ma, comprendre nga. Kon tey man waruma mën a gën a xër booy Medina yi ci Serigne Ndiaye 2. Na ñëw jàppale seen doom, jàppale seen rakk muy Serigne Ndiaye 2, xam ni champion la. Barki Mouhamad, mbër mi moom la. Waaw, loolu moom na leer. Ndakaaru Serigne Ndiaye 2 la.
Ndakaaru Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Xaaral ma ñëw tuuti, dañoo dégg ne Ndakaaru ki nga xam ne mooy Ada Fass.
Waaw.
Day xëccoo li nga xam ne mooy Ndakaaru. Tey ñu gis ne diggante Fass ak Medina neexawuñu.
Non, non, loolu gars yi ñooy wax rek, Fass ak Medina benn la. Loolu samedi dimanche la, dara xaju si diggante bi. Ada Fass, Serigne Ndiaye 2, xam nga benn la. Bébé Diène tamit di ko ñaan Yàlla tamit may leen, may ko ndam bu sedd guy, mais lépp ci Medina la. Loolu gars yi ñooy wax nii rek, mais ñoom ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, comprendre nga. Mais nag gars yi yëpp génn jàppale Serigne Ndiaye 2 ak Bébé Diène, te gars yi xam ni Fass Serigne Ndiaye 2 la. Man maa wax loolu, Serigne Ndiaye 2 mooy mbër mi, bu jeexee rek jeex na.
Ndeysaan mbokk yi, kii mooy Sika Mbaye Serigne Ndiaye bi. Mais bara daw naa la.
Maa la raw baay.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla ba alhamdulilah. Pour gay.
Mais yaakaar naa ne ngeen doon waaj bés bu am solo. Yaakaar naa si diggante seen yàgg ngeen na nag wër wër le bëgg a jël avance bi, yàgg nga tëpp ngeen fu ne pour mu jël leen. Mu jël leen nag le 25 décembre la fecc arène nationale.
Waaw, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna, di waajaat ak suñuy mbokk bu baax a baax a baax, muy lundi si kàttanu suñu borom ñu ñëw duma Bébé Saloum daan ko. Waaw, loolu léegi lañ séq ak moom, du ay wax ju bëri, du ay signature ak yooyu noonu. Non, non, ñun amaguñ benn lamb boo xam ne war nañ fa mën a ñëw signature wala di wax nit ñi naan ay wax na tey wala wax. Non, non, amaguñ lamb boobu. Bis bu ñu amee lamb dinañ xam kan mooy Serigne Ndiaye.
Amagoo leen lamb ak Bébé Saloum, ni ngeen ko tëkkoo bëgg ba rek moom ak fu lay jógee.
Yàlla xam na ni dañoo wër amul adversaire, moo tax ñu jël ñu bëri ñu jox ñu Bébé Saloum mi ñu jël ko. Dañoo amul adversaire, ku ñu yóbbul suñu avance, cinq adversaire lañ yóbbul suñu avance ñu bañ.
Mais Serigne Ndiaye yàgg na bëgg a bëri ak Bébé Saloum moom.
Waaw, mais moo loolu Bébé Saloum képp kuy nekk si làmb ñaan nga Yàlla bëri ak moom, mais ku amul lu xaw ma lu ko olof waxee, ku amul lu gën am lu fa sës, xaw ma ndax olof waxee. Waaw, dañoo wër ba amuñu nag, ñu sës si Bébé Saloum, ñu ne moo fi sës, nañ ko jël. Yàlla xam na ko, te bu dimanche ngeen ciy xam dara si kàttanu suñu borom. Bu Niñ ko waajalee mooy comme niñ daan waajal yeneen mbëri rek.
arbitre ko waajalee.
Ñun liñ daan waajal lamb mooy simple, mooy ñëw entraîner, ànd ak suñu mbokk, ñëw bés jot, liñ ko wax dara du si def, mooy arbitre bu soufflé pas bu mu tegee ñu teg fa pas.
Pas bu mu teg ngeen teg fa pas.
Wallahi attaqué koñe, ñun duñu arrièreal mbër, dañuy jëm si kanam rek si kàttanu suñu borom, wallahi.
Mais da ngeen lan la, mais lan la, dafa am lu ñu leen dee wala lan la? Mais dañoo gis ni ngeen di waxee sax ak di ngeen benn excès de confiance boo leen dégagé.
Non, xam nga nit boo entraîné, nekk xale, nekk si yoon, dafa am loo xamante ni pour man tardeel say supporter la. Da nga war a ñëw def yëpp xale dem sa yoon. Serigne Ndiaye tollagul fu muy nekk fii di bëre si ay lamb négocier, dafa toll si lamb wane boppam. Mooy arbitre soufflé mu toj leen, dàq leen ñoom ñëpp, duma leen daan leen comme ni mu koy defee gars yi.
Serigne Ndiaye ba nga dégg rek, barki Alxuraan, musta bëre une minute. Combat am yëpp, 10 combat am yëpp, musta bëre atte dem ñëwaat. Mennum Njaga Saar xanaa la ci bëre atte dem ñëwaat, te boobu kaawo ah kii ardo la si dem. Yaa ngi dégg, Njaga Saar. Mais combat yëpp baat ak tontu la kese. Arbitre day soufflé, ñu def la ñuy war a def, Yàlla may suñu borom may ñu ndam.
Mais dañoo gis ni ngeen di woote Kaolack te Serigne Ndiaye Bébé Saloum moom ku ko xam-xam ni Kaolack la bokk.
Non, Yàlla xam na ne Bébé Saloum lu ñu am Kaolack amu ko fa sax.
Non, Bébé Saloum dëkk Kaolack, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack.
Bébé Saloum fu mu dëkk si Kaolack?
Ah.
Dëkkul Kaolack de, mi ngi dëkk ginnaaw Kaolack, dëkk ye ca kaw. Ñun ñoo ko gën a jege Kaolack boo bëggee dégg. Ñun ñu ngi Njaafat.
Serigne Ndiaye Ndiaffate la dëkk, du Kaolack.
Waaw, Njaafat bokkul ci Kaolack, mais ñun ñoo ko gën a jege ville bi, ñoo ko gën a jege Kaolack bokk. Waaw, te ëppale wuñu fa dara. Bébé Saloum léppam lañ xam, fi muy dugg ak fi muy génn ak yëpp xam nañ ko. Dimanche lundi nga ci xam dara si kàttanu suñu borom kay, incha Allah.
Topp ngeen Bébé Saloum de.
Non, c'est que lamb nag tamit, yow lamb xam nga ne suul bukki suli bukki la, póotum biir nekk tamit, xam nga yaa ma gën a xam.
Moom daa dugg seen i kër wala yéen a dugg ay këram?
Non, moom ma ne dama waxuñu ay dugg kër de, comme ça ma dama ne moom xam nañ ko bokk, moom tëwuñu. Wallahi azim, du Bébé Saloum moo ñuy téye.
Mais la moo tax ngeen naan Bébé Saloum tëwuñu, lan la?
Non, parce que xam nga dadul benn, xam nañ benn jooy lañ koy jooy, parce que benn sànni tàccu la am, muy korosé bi ak plaqué bi ñoo am, loolu la am ci làmb ji. Ñëpp xam nañ ko, àdduna sépp xam nañu Bébé Saloum loolu la am.
Bébé Saloum di ndaanaan top 5 Bébé Saloum boobu ñu ëpp ay top 5 ci làmb.
Waaw, boobu loolu nan la demee woon? Da daan bëre ñoo xamante ni tey jii da leen a ëpp doole wala mu tolloog ñoom doole.
Moo Garga Mbossé ëpp doole Garga Mbossé.
Mais bu Garga Mbossé li mu bëreeg Bébé Saloum foofu teg ko fenn, noonu la demee rek. Yàlla xam na ko, ndaanaanu bërekat la nag. Mais maa ngi dégg mi ngi wax benn affaire, nee na mook Serigne Ndiaye, xaw ma moo dàq bëri Serigne Ndiaye. Dama koy waxal benn affaire, barki Seydina Mohamed laa waat, mook Serigne Ndiaye ku dàq bëre, Yàlla na la Yàlla suñu borom may ndam.
Bébé Saloum, Serigne Ndiaye ko dàq bëri, Yàlla
ku dàq bëre laa ko ëpp qualité bëre, qualité lamb ci bëre, technique par technique, Yàlla na la suñu borom kàttanal nga am ndam. Serigne Ndiaye, gars yi xamaguñ ko si lamb, wóor na Sëñ Tuubaa bëreegul. Parce que xam nga ne adversaire yi muy dajal yëpp, Yàlla day dogal mu ñëw, nga ñëw jébbalu wa ilaa mu dóor la, nga jeexal lamb ji, mu paqueté la sànni la fële. Mais bis bu Serigne Ndiaye nii kirtim ngemb jàpp, ngay xam Serigne Ndiaye mën a bëreem. Yow li simple, topp nga Serigne Ndiaye, gis nga ponkal yi ni ñuy taxaw yëkk mu nekk la foofu, naxante la, kërti kërti, fexe ba jàpp la, tëral la. Te arène bi coup yi da koy mottale, te gauche bi day wax, droite bi day wax. Ah, yow tamit kooku xam nga ne waaw, sama mbër a ngi bëgg a ñëw nag, à suivre. Waaw, yaa ma gën a.
Ndeysaan, Serigne Ndiaye de dafa mel ne mooy bëgg a dugg si.
Wàccaay bu am solo, boo ko xoolee tey nga xam ne liggéey na aussi, pare na quoi. Xanaa li des mooy ñu dem sa bés ba rek, Yàlla suñu borom mooy may ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Mais yaakaar naa ne adversaire bi mu am muy ki nga xam mooy Bébé Saloum, jiitu ko si làmb. Dégg nga Bébé Saloum ni mu communiqué, nekkoon bàyyi naa rek lépp, yaa gën a kaase, yaa jàpp, yaa gën a moyen, mais suba may daan ndax maa la dàq bëri, maa la ëpp expérience.
Waaw, mais loolu waxu mbër la ak làmb. Bébé Saloum sama nit la, ñun ñëpp ñun ñoo yem, ay confrères la ñu, làmb ji moo ñu boole. Waaw, li am solo mooy booy bi dafa soxla, day dem pour jëli ji, ñu ngi koy gunge pour gunge ko, Yàlla may ko ndam, waaw.
Mais jàpp ngeen ni moo gën a soxla Bébé Saloum?
Non, ñëpp soxla, mais ça veut dire que ñun ki ñu accompagner ñun moom bëgg-bëgg moom moo ñu intéressé moment bi. Waaw, ba après ñu doog a dundaat.
Forza sulum ne nag.
Nekk di waajal, di xaar gars yi bu ñu ñëwee, man pare naa. Waaw, maa ngi toog di xaar, di waajal rek.
Da nga ne yaa ngi waajal, waaye saa yi am na ay adversaire nekk sa kanam.
Dégg ma.
Am na ay adversaire yoo xam ne ñooy ay potentiel adversaire nekk sa wàll.
Non, man pare naa pour ñëpp, ku ñëw pare naa.
Pare nga pour ñëpp?
Waaw, pour ñëpp pare naa, waaw.
Ah, Jordan dafa mos a woo ne ma sama diggante ak Forza bu bëggee ñu mag a
Ku ñëw daal pare naa quoi, waaw. Waaw, jaajëf.
Ndeysaan, Forza ngi noonu, Bébé Saloum a ngi noonu, tey Forza ngi noonu.